Net Bi TV, abonnez-vous. Seen chaîne bi di Net Bi TV, seenu actualité, buzz, sport, religion, politique, humour, musique. Ak Net Bi TV, léppay leer.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan Net Bi TV Sénégal, daleen ak jàmm ci xibaar soxal mbiram troisième mandat. Mu mel ni rek 2 at yu manqué moo des ci woteem njiitum réew mi 2024. Ba tax ci di Quotidien ne njiitum réew mi Macky Sall dafa mel ni dafa bëgg a respecté calendrier yi ci wàllum vote yi, maanaam parewul ngir randal vote yi. Waaye nag Critique yéenekaay li mu ñu xamal mu ne Macky Sall de li muy préparé mooy laaj troisième mandat. Nee na loolu lay yeru de, waaye nag ñemewu koo wax. Fu mu toll nii nag mi ngi wiiri wiiri moom président Macky Sall. Waaye nag ci di Quotidien nee na su boobaa ñaar rek mooy am, su boobaa day mujj jàll wala rek dëkk bi daal di tàkk. Ba tax nag société civile bi mi ngi koy artu naan ko troisième mandat dañ ko fiy tere. Waaye nag Lansana Gagny Sakho wax na dëgg wér Macky Sall, ne ko Macky, loolu des sa mandat bii, fexeel nga yegal ko ci jàmm, bañ a laaj ñetteelu mandat te dem sa yoon. Loolu moo sa jàmm, ndax satu réew mi dafa tere ngay laaj ñetteelu mandat, te yenn yi bëgg nguur yoru ko. Yow yaa ko waxoon ba Sénégal yëpp dégg ko, ne kenn du la dégg ci ñetteelu mandat, ba pare yoon tere la ko. Waaye nag Lansana Gagny Sakho moom dafa commencé jot rek ay menaces ba mu waxee Macky Sall njiitam réew mi dëgg gu wér googu. Waaye nag moom Lansana moom parewul ngir daw benn yoon si tëkku yi ñu koy tëkku. Nee na moom rek day daal di gën a yokk rek li mu doon wax Macky Sall, ndax moom dëgg rek si la nekk moom Lansana. Ñu jàll rek si njiital Pastef boobu di Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko nag ak waaye yow askan bi ñu ngi def tournée rek ngir jaale ñi nga xamante ne ñoo faatu woon si manifestation yi. Waaye nag bu ñu fi jógee rek dañuy daal di amal ab réunion ngir rek mën a préparer élection yi yuy am si 31 juillet yi. Loolu nag Source A yéenekaay moo ñu ko xamal. Alerte yéenekaay ne Sonko kay fu mu toll nii day yëngalaat, yokkaat doole Pastef. Si loolu la nekk. Seydou Sané ne man de Ziguinchor laa dëkk, Sonko nag maa ngi koy xaar. Wàllum politique maa ngi moom bokkul ñu ngi koy doxalee ba si li ñu yoree réew mi, te Ziguinchor élection député yi musuñ koo ñàkk. En tout cas Seydou Sané dankaafu na alerte Ousmane Sonko si élection législative yi. Moom Seydou Sané nag ma ngi ko waxee si Le Quotidien yéenekaay.